Comme disait Wade, bi mu ko defee ñu koy laajal naan ko beneen bu sa réew demoon ba naa mu ne bu ma demee ba sama armée dëkk mënuma défendre, tant pis pour man. Te loolu mooy dëgg. Moo tax affaire yi jarut dañ ne le tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude, maanaam segg gi jarut muy yuuxu ak a wax segg laa di segg segglu. Du am sens. Waaw, da ngay toog rek, xiiru rek toog. Moom bis bu waa ji dof dofloo aw tef dof dofloo ba jaar sa wet, moom bu boobaa dana xam ne segg nga.
D'accord. Waaw. Beneen bi mooy wax na ne maa ngi gën a yeesalaat sama kóolute ci premier ministre bi di Ousmane Sonko. Loolu itam dafa mel ni luy teggi teesu ñu doon wax naan diggante président ak Ousmane Sonko daanaka neexoo bi barewul. Ci nomination Samba Ndiaye jaar na ci. Am na ñu doon wax sax ci Cheikh Omar Diagne, Ousmane Sonko àndul ak moom ci yu bari, mais terewul président mu ngi ko bàyyi ca palais ba mu toog.
Xam nga.
Dafa mel ni teggi na ko démb.
Déedéet, xam nga tey ñoom ñaar seen diggante li fa am mooy wegante. Dama jàpp ne jàmm ju ne bee fa am. Jàmm ju ne bee nag su amee te am ñoo xam ne bëgguñu jàmm ji di ci jéem ay réew wala am réew sax, da ngay gis ñoo xam ne tey buñ sañoon Joomaay ak Sonko duñ juboo. Yooyu yëpp boo ko xamee nag da ngay xam ne yéen a ngi ci jàmm, mais qui veut la paix prépare la guerre. Maanaam tey da ngay li loolu la ñuy wax toroxal saytaane, mooy man ak yow ma xam ne suñ diggante lii mën na cee jaar, ma def ay teg ay mécanisme yoo xam ne dana tax ba saay-saay du am ci ñun yoon, wala bu saay-saay amoon ci ñun yoon sax kiñ bëgg a def du mën a nangu loolu. Loolu da ngay gis ne ku mel ni Ousmane. Beneen bi booy wax kóolutee, xam nga tey président Diomaye dafa baax rek di ñu ko wax, waaye ñun xam nañu loolu ci moom, jub ci moom, xam nañ loyauté ci moom ak nangam ak nangam. Moom kii da koo wóolu ba teg ko fa. Wax dëgg Yàlla, bu Sonko bëggoon fi mu nekk moom nag du ci jot. Même bu fekkee ne Sonko du fa toog sax, moom du fa toog. Maanaam bu Sonko bëggoon mooy man mën a rek jàpp ne bu dul man du baax. Li Pape Cheikh doon wax, ku ne naan mën a naan mën a jox leen ma réew mi mbaa ma wengal gaal gi. Bu Sonko defoon loolu, dañ ko tooñ. Am na droit ci nekk candidat, waroon na ko def, mais dem nañ ba benn jamono définitive na ba nga xam ne malgré tappale yi ñu def, Conseil constitutionnel dimbale leen ci, dimbale ci Macky Sall. Macky Sall moom demal na boppam ba pexe yi Sonko teg mën a indiwaat Sonko ci biir game bi, mais Sonko moo bañ jalgati constitution, mu ne sama jëmmi ji jarul jalgati constitution bi, joxañ naa kii mooy man maay moom, moo ma gën a jóg. Kon kóolute moom Sénégal yëpp xam nañu ne Ousmane Sonko wóolu na Diomaye. Léegi nag président Diomaye moom moo war di continuer saa su nekk di wane ne moom it wóolu naa Sonko. Moo tax président Diomaye sas wu diis la am digganteem ak Sonko, lu ci yàqu rek ci moom. Loolu nag xam na ko te loolu lay def. Maanaam tey Sonko desee la tut dara waa Pastef, xaw ma waa réew mi de, mais waa seen parti moom wax dëgg Yàlla ba ñuy créer seen parti di ko jox muy bañ ba naan jox leen keneen wala nangam nangam, mu toog ab diir nangu doog a nangu ne damay bañ a gaaw a soobu. Te sëñ Bay wax na ko, sëñ Bay Jaxate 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 bi nee na li gaaw a Seex Coro sax nga koy fàttali barki démb. Li gaaw a dugg di ba bon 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 bon, gaaw a génn ko gën a bon gën a bon. Maanaam lépp looy def bu mu na nga ko xool xoolaat ko doog koo def. Bi mu xasee ne waaw nag, biñ demee ba mbir mi ne këtt ne joonu, dana leen projet la te du ku nekk mën na koo doon, daal koy gàcc Diomaye. Léegi nag yow bu la ko xasee gàcc, kóllëre la. Yaa ngi dégg wolof ne kóllëre wala mbëggeel mooy kóllëre rek, weñ guy taweeku la. Ñaar ñu ko seq, ku njëkk a ba lor nga sa morom. Maanaam président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko da koo lebal. Mu ngi mel ni ndawtalu jigéen rek. Léegi nag moom lam ko mën a faye mooy saa su nekk mu xam ne nii lañ def. Léegi nag bu fekkee ne dafa juum ba fal Samba Ndiaye, tabbu Samba Ndiaye wala tabbu Cheikh Omar Diagne, lu ci premier ministre bëgg-bëgg wala nangam nangam, loolu nag dafay des ci maanaam lu mu bëgg-bëgg Ousmane Sonko it. Njiitu réew ni mu war a melit te fekk bu ko melee du yàq dara. Loolu la war a continuer mel ko. Président Sonko it xam na ne, muy président Pastef, premier ministre Ousmane Sonko xam na ne président Diomaye malgré lii lañ bëgg ci kaaw Cheikh Omar sax, buñ ci ñëwee dinaa la gën a leeral. Man la ma ca wax, xam nga am na lu ma la ci waxoon. Ci bi ñu yeggee ci bi amee ay nit yu naan mu jëlee ko fa. Ma ne jëleem ko fa baaxul ci yoonu murit. Te loolu ma la wax Ca jamono jooju ma ne la baaxul ci yoonu murit, baaxul ci régime bi, ndax suñ ko fa jëlee ci ndax lii noonu yoonu murit yëpp dañuy dem jàppale ji ko.
ci jamono jooju.
Te làngu noonu du tuut, ku la mere ca lay dem.
Loolu la wolof wax. Ma ne buñ ko fi jëlee it baaxul ci président, ndax day boobaa dañ naan ay faiblard lañ, murid yi dañoo def pression ci ñoom, moo tax ñu def ci nangam ak nangam. Te doole moom suñ borom dafa may yoonu sëñ Touba wi, wax dëgg Yàlla am doole ji mu ko may ci Sénégal. Ah, man de mën naa jàpp ne amul beneen wala leneen lu ni am luy tollu doole jooju bu weesoo état. Loolu la Yàlla dogal. Doole nag fi mu koy amee mooy doo ko jaay, maanaam doo wane ne yow yaa am doole. Moo tax ca booba ma ne woon baaxul ci yoonu murit, baaxul ci état, te ñaar yooyu yëpp bu ci nekk dafa am doole. Te bu boobaa buñ ko dooleelee mu doy waar. Sa benn sëriñ maa ngi koy woo démb, jotuma ko. Keroog daf ma woo naan ma ah yow de daa mel ni danga maa yey. Sama sëriñ bu baax Mbacke Balla, mu ne ma ah la nga waxoon, ma doog koy fàttaliku. Mais moom ni ma ko waxee woon moo gën a garaaw. Dama ne ko comme lii nga wax laa ko wax, lii ñu waxante laa ko wax, waaye ma ne ko li ma gëmee sama am ji, li ko Yàlla defal, bu fekkee ne waa ji am noonam la wala daf koo tooñ, maanaam tey mën ngaa ñëw wax sa xalaat te fekk da nga ko wax te Yàlla tax. Ndax daa am benn wàlliyu boo xam ne dafa nekkoon ci dëkk ba ñëpp xam ne wàlliyu la. Mu am benn waay boo xam ne ku xaat, ku sadik, yenn saa yi mu joxar bi ko. Ñii ànd ak wàlliyu bi ne ko yow kii ak martaba ji la Yàlla may doo ko def nangam ak nangam. Mu ne leen mënalu ma ko dara, ndax saa yu ma xoolee ba mu wax ma lu ma naqari ba ma gëstuy mbiram, damay gis ne daf ma ko wax te Yàlla tax. Maanaam dafa gëm ne li muy wax, maanaam wàll bi li muy jëf ci kanamam moom mën na ko mën a bañ a justifier wala nangam, mu wax ci te Yàlla tax te sariya tax. Mu ne looloo tax mënalu ma ko dara, maanaam tooñu ma. Xam nga téere Baye Ousmane Lo ba sa xarit.
Waaw.
Li yow du man.
Sama waa ji.
Waaw, daf ne ca li yow du man wala liy man du yow.
Li man du yow.
Mu ne nit ñi ci biir téere bi, mu ne nit ñi dañuy jaawale ki def lu la naqari ak ki la tooñ. Ñaar yooyu c'est très important. Nit mën na laa def lu la naqari te fekk tooñu la. Biñ koy wax mu ne bu fekkee ne da ngay bañ kuy dóori gone, man may yar samay doom ci dóori gone, maanaam ci dóor leen, maanaam maa ngi jubbanti sama doom mais dama leen di dóor, maanaam def naa lu la naqari waaye tooñu ma la.
Ah, parce que li muy def.
Waaw, bu fekkee ne da ngay bañ kuy yar doom ngir dóori gone, ma dóor say doom, tooñ naa la, def naa lu la naqari. Léegi nag moo tax ci wàllu yu boobu bi mu waxee loolu, moo tax ci jamono boobu man tey ma jëlaat même chose, fàttaliwaat sëñ bi loolu. Ma ne ko bu fekkee ne day da koo def ngir tooñ, mu ne ah, ma ne ko moom fee ñu ko jël poste bii ñu ko jox dafa ànd ak nii, ndax ku fa mas a jaar mosoo koo xam ba ci Cheikh Omar, kan nga mas a gis mu occupé poste bi? Mu ne ma xaw ma ko. Mu ne kon dafa ànd ak nii. Léegi nag moom mooy continuer xam ne amaan na beneen sens, maanaam àdduna jox na ko beneen sens, président Diomaye jox na ko beneen sens, patriote joxaat nañ ko beneen sens, mu war a toog wax luy defar, sinon moom mooy mujj wax lu ko fa jëlee. Moo tax fan yële bi ñu gañee ngañaay li rafet li, mu dem 2STV di fa wax ba naan këru diine yi gong ay xarit laa fa am ak noonu. Lii sax mooy wane ne maanaam mel ni maanaam mooy wane ne moom dañoo d'accord ak moom. Ci laa ne ko nag yow xamoo sa bopp, parce que damaa jàpp ne tuuti nga lool ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la mooy projet bi Ousmane Sonko teg ko fi, président Diomaye tey nekk président de la République di ko doxal. Nga tuuti lool ci maanaam war ñu war laa mere mer mu war a toll ci ñu xañ suñ bopp xéewal. Moo tax ma ne ko doo ci dara, boo yaakaaree ne dara nga ci ngañaay lii ñu def doo ci dara. Au contraire, buñ la bàyyi woon xel gars yi duñ la ko jox. Mais boo xoolee fu mel ni Touba nga xam ne à 95% lañ ko gañe, xooluñu lale. Mais boo defoon tey micro trottoir ci jamono boobu, loolu laa waxoon, ngay laaj ku d'accord Touba ci li Cheikh Omar wax wala nangam ak nangam wala attitude am ak yu demee noonu, yaakaar naa ne doo am 90%. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Loolu nag bu ma koy wax mooy sëñ Touba de ba muy taxaw di ñaan daal ne wa maskani salim minal fujaari wa nun ala ahli bi ma in jaari. Xoolal loolu bañ koy wax sëñ Touba, kon da ngay xam ne projet de société la amoon. Maanaam bu ko Clément Thomas ñëwul woon 1888 gàntal ko, parce que Clément Thomas xamoon na, pourtant gisoon na fi ñu yore daara de comme sëñ Touba.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen. Lu tax maanaam ñu jàpp Ahmadou? Parce que projet de société bi la.
Li mu nar a changer système bi, loolaa tax. Waaye sëñ bi moom bu ñaanee moo tax bëri ko ci mbartal la, maanaam kenn ku nekk da ngay ñaan mébatu sëñ bi réalisé wu ci yow. Di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na teewe lépp fekke ko.
Amiin.
Ba continuer yeneen i naal di naal ak yu demee noonu. Waaye nag le régime en place bu ne wam nun ala ahli bi maa in jaari, lu tax mu ne bi maa in tay bi, lu tax waxul bi maa in tay bi wala maa in baari wala loo ko wax, waaye bi maa in jaari, autoroute de l'eau. Nit ñi toog rek ngéejawoo loolu. Sëñ Muntaxa ne liy sedd sama xol mooy ñu mën a indi booba sax taalibe yi la doon waxal fa régime ba soppeeku, gars yi ñëw réaliser loolu et te c'est réalisable. Kon projet bu toll nii nit ku ko am, ñun ab noon lu mu kii kii, ñun waruñoo mer mu ñëw war a meree kële. Mi ngi mel ni rek nga dem di wut dara, benn melentaan màtt la, buum gi yaa ngi koy xëcc war a root ndox njaboot gi naan, benn melentaan wala sànqalañ sax dox sa tànk yi war laa jaaxal ba nga wàcc baag bi di taxaw, da ngay tardé. Loolu nag kii boobu nag, erreur boobu nag la murid di defut. Moo tax sant Yàlla moom it ñu koy ñaanal. Cheikh Omar nit la comme ki, ce n'est rien de personnel. Man dafa wax loo xam ne dama ci d'accordul. Bi ma koy tontu it damaa jël la nga xam ne xam-xam la, parce que dafa bari ci suñu ay archive luñ ci bàyyi wala wax yoo xam ne ñu ngi koy waxante ci wana yi ak ëtt yi. Ëtt doomu soxna yi nag boo ci dem nag laa wax yu ci baree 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 bare am na ci wax yu ñuy véhiculer yoo xam ne contre seeni morom yi nangam ak nangam. Loolu doon waxi ruum wala waxi biir kër nga génne ko ci pénc mi, doo fay def loolu. Sëñ Abdou Lahad ñii daan def kii nu mu tuddati tante yi ci booru jumaa yi, jumaa ja ay jamono.
Mooy gaa yooyu daan wax waxu.
Waaw.
Mooy luxuskat yi rek.
Déedéet, waxuma luxuskat yi, am na ñu daan def tante diwaan yor micro mel ni comme benn genre Baye Mbegere buy wax.
Ah waaw.
Ki defoon kaset xëccoob Daara Xuddoos, yow daa ko déglu.
Waaw.
Maanaam loolu bu ma koy déggaat, bu ma ko fàttali ko, damay mere sama bopp. Waa ji bu ne naka noonu sëñ Baara Mbàkke jóg jox xar bi mu néeg mu tàkk, jox xar bi.
Waaw, yooyu ñàkk fayda yooyu yàgg nañ cee wax nañ.
Noo di fooyee suñ xel yi. Mais loolu am nañu ko jàpp.
Ba léegi.
Ba léegi nii am nañu ko jàpp te loolu ça n'a rien à voir ak li amoon.
Léegi jàng duñ la dara.
Moo tax bi sëñ Abdoulaye jékki-jékki rek tasaare ñooñu yëpp ak yeneen yoo xam ne da ngay toog am mag moo xam ne daanukat di ko wax ci kanam comme wax ju neex la nii, gars yi di ko kafe, mais yooyu du yu ñu war di wax. Nit boo yar sa njaboot da nga koy yar ci loolu loo xam ne mooy li ñuy wax ay israéliyaat wala yu demee noonu. Loo xam ne valable wala bëgg a duufal sa sëriñ naqaril ña ca nekk comme ça, comme li mu doon wax naan ñun high class lañ yor, ñun ñàngam fii ñëpp a yor high class. Man dama jàpp ne sëriñ si xëccoo wuñ woon, maanaam sëriñ si fi nekkoon, man dama jàpp woon ne li gën a baax le lañ xëccoo, mais du ay comme yiñ ko bëgg a defee. Télé yi tamit ak rajo yi di ci participer su weeru koor bu jotee mu mel ni championnat des tarixa. Moo tax yenn saa yi nit wax toj penc loo fa wax nag ko loo dégg nag ci korite gi yuñ daan waxtaane ay at at la ci biir ab néeg. Léegi bu fekkee ne da ngay ñëw ci émission wala di def ay waaraate wala yooyu, bu fekkee bari woo matière, ci lan ngay mujj? Ci yooyu mel noonu ngay daal di génn di wax futilité yooyu ngay daal di génn muy wax sëriñ si ñoom seen biir di waxante yoo xam ne mooy loolu. Xoolal suñ bo fi ñu nekk fan yee audio yi génn diggante waa kër sëñ Abdou Lahat ak sëñ Mamour Diarra. Loolu c'est à éviter. Su ma koy wax nag man fii Sénégal bu ma fiy toog homme ki nga xam ne tey sàmm suñu mbattit mooy li Sénégal baax le, te ma jàpp ne bu ma ko waxee mu baax, loolu laay wax. Ci côté yépp la, kenn ku nekk li président wax mooy da nga war a toog sa ruq, xoolaat li nga war a defaraat, yeesalaat sa bopp, li ñuy wax yeeslu, noppiwaat, defar sa jikko ba nga xam ne soo yegsee la gën a rafet ci sa kër wala la gën a rafet ci sa tarixa wala la gën a rafet ci seen dëkk nga waaje ko, ñu daje ci penc bi lépp jag.
Tarkal.
Voilà.
Loolu daal am na solo. Léegi kon dàquk Cheikh Omar Diagne gi, ñu bari jàpp ne pression la, parce que yaa ngi koy wax ne bu ko dàqoon ca jamono jële mën nañ ne dafa subir pression murid yi. Bi la yoon ban pression lay subir? Parce que waaw, ñu bari nag dañoo jàpp ne
Benn pression si Non, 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 ban pression la mën a teg? Li fi xam nga tey li fi jaar doon yoonu murid, yaakaar naa pression boobu moo ëpp doole fuuf pression boo xam ne tey ay quelques kii. Même man bu dee li ñu teg war nañ kuréel boo xam ne contre moom, donte ne ñi doon wax naan nañ ko dàq ak man kiiwuma la ba ma doon wax naan amu fi place. Loolu lu ma doon wax la, maanaam lu ma gëm la di ko wax. Projet bi tax waxuma ko parce que dafa wax lu dul dëgg. Man ki wax lu dul dëgg ci te teg ko ci xam-xam ci histoire, kooku li koy toroxal mooy nga wan ko ne ko Li nga wax ni xamadee la jàpp moo tax nga wax ko. Soo xamoon doo ko wax. Man loolu laa ci joué te wax ko, te loolu wax dëgg Yàlla mën naa ko démontrer, wan nit ñi fi nga xamee ne fa la juumee. Mooy dafa trompé de l'époque. Ñi koy layal sax dañ naan li ñuy wax yëpp mënoo leen a dindi li mu wax, daal di wane benn photo wala wane benn histoire, daal ne nangam nangam. Maanaam de 1857 ah ba nga xam ne tey ma xool su ma koy ba 88, 1888 jàpp 1900, diggante boobu la tubaab bi di doog a moom li mu bëggoon doog koy am. Kon la mu bëggoon, xamoon na li ko koy may, mooy créer des traîtres. 1857, créer ay traîtres, maanaam teg groupe boo xam ne ay traîtres la ñu doon yuy xeex Bawal, di xeex ak waa Bawal, Kajoor, Siin, Saalum, pour moom mu mën leen a noot. Léegi nag bi mu leen nootee ba noppi, léegi nag lan moo ci toppaat? Est-ce que tey bu doon Macky Sall dafa créer ASP, agence de sécurité de proximité, ma jël exemple rek la, jublu ci jël ay nervi def ci nervi yi di rey nit ñi ak defi yëf comme yi fi xewoon. Pour ma jox gars yi exemple fan la Cheikh Omar mënoon a amee dëgg, muy le mot tirailleurs sont des traîtres, fan la mënoon a amee dëgg. Maa ngi lay jox date précise ne la bi ñu koy créé 1857, bii bi taxoon ñu créé ko mooy def leen i traître, te ñooñu ay traître lañ, kenn mënu ko dindi.
Parce que ñoo leen daan jàppale.
Parce que ci xeex bi mooy ñu tënk ñee ba mën a moom réew mi ku jógee ba Europe. Loolu kay c'est facile à dire.
Doon nañ ci tudd ay ponkal de, ponkal yoo xam ne kenn xamul est-ce que mën naa leen a tudd sax, neen ñoom ci lañ bokkoon.
Bon, man de non, déedéet, man bon, xaw ma ba xam man de bu ma ko xamoon tudd ko, mais xam naa ne daal li ñuy wax ba di ko tudd muy ci ñi fi nekkoon, ñooñu ñi jàkkaarloo nag ñoom, loolu moo doon bii bi mooy lu tubaab bi mënta def, def loo leen ko. Léegi nag biñ fi xasee ba toog léegi nekk Sénégal, Sénégal dépendre léegi ci France. Fi mu juumee mooy diggante 14 18 te ak 39 45. 39 45, est-ce que xam nga bu ñu masaan a ñëw woo la pour nga solu soldat, boo dawee seen dëkk dootoo fa xaj. Maanaam waxuma 14 18, amoon na ñu doon féeteerlu sax ñu leen di jàpp, muy li ñuy wax karal jàpp, mooy bu 14 18 bi. Parce que boobu li fi nekkoon, li tubaab bi bëggoon amagul woon ak yooyu, mais boobu doon nañ leen jàpp sax ñenn ñi pour ñuy taxaw, ñu leen di wax ne dañ leen di delloowaat. Ba ci sëñ Touba sax ñu ngi ko menacé woon, menacé murid yi ne leen dañu koy jëlaat yóbbuwaat ko exil. Nga xam ne loolu moo waral ñu dem wax ko maam Thierno Ibra Faty, mu ñëw Njaareem wax ak mag ñi, commencé moom di woo nit ñi volontaire, ne leen kaay leen, sinon dañuy yóbbu sëñ bi. Ci la nit ñi di ñëw volontairement di taxaw. Léegi bi ñu leen yóbboo ba xeex 14 18 ba pare, mais 39 45 cas bi demeewul sax ni mu demee woon 14 18, te ñële bootu li ñu leen def, am na ñoom dañ leen doon jàpp ñuy bañ. Mais 39 45 maanaam boobu ku ca demut sax dañ lay jàppe mel ni rek ñuy woote war a yóbbu nit ñi lël pour ñu xaraf ngay daw. Gàcce lay mujj nekk ci yow. Nga xam ne ñooñu dem. Léegi nga xoolaat Hitler lan la doon woote, lan la doon xeex. Hitler ñaari race yi, ñiy juif ak ñiy noir la jàpp ne waratuñoo taxaw ci kaw suuf, maanaam salte lañ ci kaw suuf. Loolu benn la. Lu tax guerre bi tudd mondial te dox ci diggante France ak Allemagne? Nga xam ne départ nañ ba nangu Autriche, ginnaaw bu ñu kiyee France nangu Autriche, jëm bu ñu waxaatee loolu Pologne moo ciy topp ak Russie. Russie jóg. Amérique xam na ne bu gaa yi faagaagalee, bu Russie jeexee, pôle Nord moom it mu jóg nekk allié. Mais fekk na tirailleurs yi le nord-est, sànq maa ngi lay wax ne comme mi ngi mel ni rek foofu président Macky Sall jëloon ASP yi tuddee leen ay ASP, muy agence de sécurité proximité, mais di fa recruter ay nervi bu boobaa. Nervi yi di xeex, di rey nit ñi, di nangam ak nangam. Léegi président Diomaye ñëw, bi président Diomaye ñëwee garde le même nom. Est-ce que boo toogaatee 20 ans da ngay toog naan leen sont des nervis? Maanaam ñi capitaine Touré yor bu boobaa mu ñu baax. Waxuma ne ñëpp Macky Sall kenn guise d'exemple la quoi, pour wane. Maanaam fi nga xam ne fa la Cheikh Omar trompé woo, muy dafa am évolution. Am na keneen ku ko tontu, muy capitaine, muy colonel Abdou Aziz Ndaw.
Waaw, Abdou Aziz Ndaw.
Daal ne Cheikh Omar dafa jaawale espace ak tirailleur. Non, Cheikh Omar ba tey jaawale espace ak tirailleur. Les espaces tamit c'était même kii jubluwaay ak yële, mais espace yi boobu moo jiitu. Te espace yi, est-ce que xam nga ñoom ñooy ñi garde rouge yi taxaw fii ci buntu palais bi?
Ci buntu palais bi.